Imam, Assemblée nationale si suba ba léegi daal, ñu ngi sëgg si loi boo xamante ni mi ngi di dox seen diggante ak Maroc. Doom yu Sénégal yañ fa tëj, ñu jël leen indi leen Sénégal, xool liñ leen daane foofa jaadu na wala jaadut. Bu jaaree àtte, ñu àttewaat leen, tëj leen fii. Bu fekkee jërutoon tëj ak yooyu sax, ñu baleen ñu ñibbi. Doomi marocain yi nekk fii, ñu delloo leen. Signé nañ ko. Ndax réew boobu rek lañ war a yem wala réew yu bari lañ ko war a def? Ak noo gisee acte boobu?
Waaw, man de rafetlu naa ko. Xëy na nit ñi bu dul woon ak li président Macky Sall nekk Maroc, danañ xam ne loi bu am njëriñ la. Mais nag comme président Macky Sall dafa nekk Maroc, ñuy tudd ku nekk Maroc, ñu mën laa indi ci réew mi. Xel yëpp concentré wu ne mbaadu. Or que loi boobu dañ ko waroon a am ak Mauritanie, am koog Mali, am koog Guinée, am koog Côte d'Ivoire, am koog France, am koog Maroc, am koog ñëpp. Loolu moo normal. Loi bi li tax mu baax, sëñ Assane, téeméeri sénégalais yi nekk Maroc, ñu tëj leen ci kaso yoo xam ne nekkin wa metti na, doo gis ndey, doo gis baay, doo gis mbokk, amoo ku la indil ñam, bokkul ak ñu indi la Rëbës gi. Au moins bés bu Yàlla sàkk seen waa kër tibbal la ceeb indil la, nga gis fa ñoo mën a échangeanteeg ñuy ay sénégalais comme yow. Li ngay sentir du bokk ak ñu tëj li ci kaso, nga nekk doxandéem, amoo fa mbokk, amoo fa dara, métit yooyu du benn. Ñaareel bi ci des, ki lay traité di naar fekk doxandéem nga, yow ngay sénégalais, muy marocain, dara yërmande du ne ci moom. Au contraire, da leen di jéppi parce que danaan yéen da ngeen a ñëw ci seen réew mi bugg koo yàq. Kooku contrairement ak prisonnier bi nekk fii ci réew mi. Moo tax ma defe ne dañ bàyyiwul xel ne xëy na contexte bi ni mu ñëwee moo tax ñëpp concentré wu ci Macky Sall ngi Maroc, moom lañ bëgg indi. Or que loi bi war na am Mauritanie, te man dafa mel ni loolu laa dégg ministre bi wax. Dafa war a tas ci ay réew yu bari yoo xam ne dañuy séq ak ñoom.
Alhamdulilah.
Prisonnier yenn àtte ba pare, tëj leen ci kaso yi. Léeg-léeg sax nekkin wa doy waar, ñu ñaan leen peine bi ñu ñëw yeggalee ko fii ci réew. Seeni mbokk mën leen a gis. Jëlal ku mel ne Mbayang Diop bi nekk Yëmbal te ñu tëj ko Arabie Saoudi. Nga xam ne condamné à mort lañ ko def, mooy ki rayoon njaati gémpa. Biñ ko àttee ñu war ko rey, mais xale yi màggaguñu. Léegi ñu ne xale yi rek ñoo mën a màgg baal ko mu dem, wala ñu ne rey leen ñu rey ko. Te xale yi majeur guñu woon. Léegi ma nga fa toog di xaar, daanaka ëpp na 10 ans, 15 ans ma nga fa. Ñi ko gis nee nañu léegi boo ko gisee dafa soppeeku complètement, nirootul sax nit. Xam nga kooku bopp bi dootul tranquille. Léegi imagineel kooku bu ñu amoon accord ak Arabie Saoudi yoo xam ne mën nañ leen a jébbal ñu jox ñu Mbayang Jóob, mbokk mi nekk fii Yëmbal sonn. Benn yoon bi ñu demee seeti ko pour ñu jot ko, dañoo lënkaloo dem président ñaan président Macky Sall def ay yombal ba ñu mën a dem visite ko dellu si waat. Ñaata million ngay sacrifier pour dem seeti benn détenu? Kooku bu ñu ne la woon mi ngi jam ñaajo gi, wala ñu ne la mi ngi Sébikotane laa bëgg a wax, wala Rëbës, Assane du bokk, di nga ko mën a seeti. Feebaree ñu faj ko, bu amee yenn yi nga mën ko évacuer, ñu taxawu ko. Ma jàpp ne loi yu mel noonu baax na ci réew yi, waaye nag contexte bi mu ñëwee moo tax benn xel dalu ci. Dañ jàpp ne dañoo bëgg a indi président Macky Sall. Te jàpp naa ne même bu demoon sax ba ñu war a indi président Macky Sall, et Assane, où est le problème? Président Macky Sall di sénégalais, dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, ñu war ko àtte di ko indi Sénégal, mu nekk problème. Li waroon nekk problème mooy jël président bu nekkoon fii yóbbu ko bitim réew di ko fa àttee. Pour man loolu moo waroon nekk problème. Mais yow sa dëkk ñu ne la kaay ñu yóbbu la sa dëkk àttee la fa, nga jege say mbokk, loolu nekk problème. Li waroon nekk problème mooy dañ ne dañ koo jëlee fii yóbbu ko Maroc, àttee ko Maroc, tëj ko Maroc pour tumurankel ko, toroxal ko, ay mbokkam duñ ko gis, moom kese bu ne fa ñu koy maltraité. Loolu moo doon garaaw. Mais dara warul woon garaaw ñu xëy ñu ne président Macky Sall ñëwaat na, ñu ngi koy àtte. Bu ñu xoolee gis ne deful dara, ñu bàyyiwaat ko. Bu buggee toog Sénégal mu toog, bu buggul toog mu dem. Su defee dara ñu condamné ko, muy lu normal, loo amul benn problème.
Mais si convention bi gars yi jot a wax yëpp ba si kii bi, nee nañu convention bi concerné wut ab président bu nekk Maroc war a ñëw.
Gis nga.
Concerné wu ko.
Voilà.
Mais ndax ñoom Mame Mbaye Niang ña nga xamante ni daw nañ làqatu jo foofee te am fi ay dossier, moom xam naa ne war na mën a concerné. Comme ça nga nekk fi léegi da ngay daw bëgg, da nga jékki-jékki génn réew mi daw dem. Da ngay jékki-jékki à frontière bi dem, ñu ne diw dem na. Léegi est-ce que ñooñaat dañu war a mën a ñëwaat?
Bien sûr, man jàpp naa ne ñooñu même bu loi bi amul woon sax da nga leen war a Walbati.
Dana ñëwaat.
Sëñ bi mënoo ni ci am réew def lu la neex, sa ay gi jeex nga ne pëccët daw. Loolu munta nekk.
Dañ laa war a jëli, laaj la ne la yow def nga wala defoo, looy daw? Su dee defoo dara bul daw. Man de bu ma deful dara du ma daw. Loo mën a wax du ma daw parce que defuma dara. Gis naa ko ci benn téere taarix muy nettali benn xale ay jamono, benn buur boo xam ne da daan ñëw di doxantu, mais dafa ñàngoon nag, dëkk bi ñëpp ko xam. Bu jubee fekk xale yi di fërëg, ñëpp daw. Mu am ci benn xale, ñëpp daw, mu taxaw daw. Mu ñëw ne ko: "Yow, lan moo tax sa moroom yëpp dawoo?" Mu ne: "Damaa deful dara luy tax may daw rek."
Te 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 te.
Mu ne ko: "Waa yow, boo gisee sa moroom yëpp doo daw, daw doo daw?" Mu ne: "Déet, man xaw ma ñoom lu ñuy daw, mën naa am dañoo am lu ñu def." Mu ne ko: "Ñoom man la ñuy daw." Mu ne ko: "Ñoom lu ñu la def? Man defuma la dara, moo tax ragaluma la." Nee na ndeysaan mu raay bopp bi, ñu seen ko muy raay xale bi, ñu naan xale bu du nit ak lu ne ñu dugg ci dara, dafa jub kese, daa deful dara, amul fullaam. C'est-à-dire pour man ku deful dara jërul ngay daw. Man defuma dara, damay toog. Boo ne mul tax ngay daw, ma ne la defuma dara, du ma daw. Léegi rek, mais boo dawee yow da ngay tuumaal sa bopp, parce que day tax ñu ne yow kon say mbir daa leerul. Moo tax daal jàpp naa ne mbir mi mënul concerner ay président. Nan jàpp ne loi bu baax la. Président nag loolu jotewul dara, loi bi am mu ñàkk am, su fekkee war nañ ko àtte, mais état am na fu mu mën a jaar bañ àtte ko. Parce que ñaari àtte moo am: ñu yónnee la mandat nga ñëw, wa illaa ñu àtte la te nekkoo fi. Loolu moom contumace ñëpp xam nañ ko ci jamono Ousmane Sonko, tax nañ léegi amul problème, nit mën na fee bañ a nekk sax nga àtte ko. Kon loolu amul problème.
Amul problème.
Mais dina arranger ay prisonniers yu bare bare.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla. Imaam, si tukki boobu yi Mansour Faye.
Waaw.
Da doon tukki, nee doon dem si Sidina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee loolu déggin wi nee na ñaaw na. Nee na nit kuy siyaar yonent bi ñu ne ko doo dem.
Ñu ne ko doo dem, waaw loolu.
Nee sax yi mu yoroon si ay yére bëriwut, ndax da doon siyaar umra ji rek. Ñu tere ko mu dëppaat. Met am na lu ko metti lool ba mu def conférence de presse. Noo gisee nit kuy dem nee na di umra ji ñu daal di koy tere?
Waaw, moom day bi mu ko naqarloo, jàpp naa ne mi ngi naqarloo am solo, parce que umra baax na, sunna la. Jaadu na kuñ ko teree Nga naqarlu ko.
nga mer. Wallaay ndeysaan.
Doon na ma neex lool nag bi mu gisee Sonko di julli ju jumaa ñu teree ko, mu naqarlu waat ko, parce que loolu farata la. Maanaam umra sunna la, mais julli jumaa farata la. Mais boobu jamono dafa mel ni dara xewul woon, naqarlu wu ko woon, mi ngi koy door a naqarlu tey. Loolu nag am njàngale mu rëy rëy rëy. Assane, man daal yéemu naa ku yéemuwul ci Yàlla ci li xew ci réew mi. Waaw, jàpp ma woon ne mbir yi mën naa gaawee nii. Dëgg la, kii dem umra day bu deful dara kenn waru koo tere.
Mais nag si benn côté nee na nit ki dañoo war a bind ab décret wala ñu bind ab arrêté.
Arrêté,
ni ministre yi bu kenn génn. Wala nangam bu kenn, waaye daal da ngay defar tàggu say mbokk, ñu xëppal la ndox, nga ñàngal kosu ñëw aw fi nga war a aw kii ba dem war seedes daal ba dagg ticket yi yëpp, ñun la daal yow nee nañ doo dem.
Non, bind nañ ko, dañ ko joxul. Parce que ñi ko arrêté ñoom dañ leen a jox ab kayit. Ne leen ñii ak ñii ak ñii ak ñii bu ñu fi jaar. Parce que moom bu ñu ko bindalul woon kayit, non, kon du am problème, parce que man jàpp naa ne am na ñeneen ñu génn. Waaye am na liste bu ñu bàyyi aéroport. Ne leen
Ndax kooku ñaan armée yi, ki jëndoon armée yi, gis naa ko muy wër Kaaba ga di ñaan.
Waaw, mooy Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Waaw, mi ngi noonu.
Moom it moo tax xañ na mu bëggoon a dem yaakaar.
C'est-à-dire kon nga gis ne kon daa am ñu ne ci liste. Kon léegi nag buñ ne leen diw ak diw ak diw buñ jaar aéroport parce que yoon da leen a soxla. Loolu man aw ma ci problème. Man de bu dee bëggoon naa umra ci ñu ne ma yoon dalaa soxla, man damay wàññeeku ñëw ne ko loo may doy.
Su boobaa si lislaam war ngaa am aj dax naa yéene.
Waaw, am na yéene ci.
Am na yéene
ji fii mu ne nii, même bu yeggul. Moom am na yéene ko umra ba pare.
Ah, am na yéene ko umra.
Waaw, Yàlla na fekk bi mu koy mën defoon na ko.
Te boo umra loo ñaan mu nangu.
Waaw, xëy na dañ doon ñaani moo tax. Parce que nag umra moom barab la yoo xam ne boo fa taxawee wax dëgg ay barabu ijaaba la daal.
Bi ijaaba la.
En tout cas bu génnee ci problème yi du tere bu ko mënee mottali na ko mottali ji. Waaye daal man jàpp naa ne lii ay leçon yu rëy la yoo xam ne ñi yoroon réew mi jàng nañ ko ci, waaye ñii ko yore tey nan ci jàng loolu ñoom tamit ba luñ ci dénk waay na ko jubal ba bu ëllëgee fu la neex dem. te doo am benn problème.
Fu la neex dem. Ki dem fi ko neex di Marème Faye Sall, démb daal woote na si rajo bi, wax na it vidéo bu wala boog audio bu windeelu si réew mi. Sénégal bu ko jotut amul mën na ni mu am lu ko naqari lool si tere gi nga xamante tere nañ ko Mansour Faye. Wax na ba dënnam jóg ba mu jooy ba ni daal bu ñu mënee nañ ñu tëj ñoom ñëpp. Lan moo xew?
Waaw, Marème de warul woon teel a wax. Man njuumte laa ko jàppee, wala amul ay conseil mbaa dégluwu leen, waaye bu leen déglu woon du wax parce que sortie bi baaxul. Waaw. Sortie bi
Ah déet, ñu arrêté sa kii ñu ko dëppal.
Waaw, càmmiñam la ñu arrêté, Teel na mu indi fugg bi, kenn tëjul Mansour. Mansour nga nee toog di def conférence de presse.
Kenn tëjul.
Mi ngi ci jàmm, mi ngi këram di dem ak dikk. Mais boo dégloo bi Marème di wax, yaa ngi yëg dënn bi ni muy appareil, nga yëg ni kii mi ngi ci naqar wu metti ci kuñ woowagul sax police, woowuñu ko. Da doon tukki rek ñu fomm tukki bi kese. Teel na trop. Ba pare sortie bi dafa teel a tàng. Maanaam moom génne ne li mu am lépp, maanaam li mu am yëpp wax na ko ba wax ne léegi Yàlla rek ci des, dañ ñuy jaay doole. Maanaam moom jeexal na fi mu ne nii. Bu procédure bi ubbee ba ñu woo Mansour police, Marème mënatul wax lu ëpp li mu waxoon démb. Loolu dafa teel. Heure bii tekk la waroon def, bañ a wax dara. Marème ak Macky ñoom nit ñi jàpp nañ ne ña ngi ca kaw, kenn mënu leen a laal. Fi mu ne nii ñoom kay macha Allah, ku bëgg a jot ci ñoom coono bu ne di nga ko daj. Maanaam dafa wane démb ne ñoom dañu nekk ci jamono faible, wane ne yoratuñ benn kaaraange, wane nañ ne amatuñ benn doole, wane ne amatuñ benn pexe, waaye Yàlla rek lañu yaakaar nag ndeysaan. Te loolu bokkul ak li nit ñi doon gis de. Nit ñi liñ doon gis mooy yii jot ci Marème ak jot ci Macky moom loolu mënul yombee noonu. Sorteem bi dafa wane ne ndeke ñoom soriwuñu pour nga laal leen. Moo tax ma jàpp ne warul woon génn léegi, lii baaxul ci communication am. Mënoon na toog gën a déglu, même Mansour teeloon na mu wax, mënoon na gën a toog xaar. Yoon moo ma soxla, d'accord, danaa ko déglu. Su ma woowee nag ba déglu ma ba wax ma li may toppee, ma wax ak askan wi. Mais bul dem dama laa soxla, ma ne waa d'accord, maa ngi lay déglu léegi. Man soo ma woowee ma ñëw, ma xool ba xam loo may laaj. Bu dee defuma dara, dama ci ànd ak benn tiitaange. Mais nag man jàngee naa ci daal ne vraiment nañuy bàyyi xel Yàlla, Assane. Waaw Assane, pouvoiru démb matul at. Tey jii nga taxaw ci mbedd mi egg ci tumuranke gooy wootee wallu ak a gaaw. Woote wallu bi man pour man gaaw na lool lool, waaye jàngale na Yàlla de. Dañ bàyyi xel Yàlla. Kuñ ci dénkati pouvoir, def ci dëgg, def ci njub, def ci mbaax, soo paree nga dem sa yoon. Soo ko deful, bu conséquences yi di mel nii tey, wallahi nit ñi dañ la koy, bon, du ma wax ne danañ la ko yéene, waaye duñ la yërëm, dañ lay fàttalil sa démb. Dañ naan la ah yow day démb yaa doon def naa.
Moom dafa jàpp nit ñi dañuy jaay doole.
Waaw.
Fi mu ne dañ leen a fal ñuy jaay doole. Di jàpp nit ñi ak di woolu nit ñi.
Sax ne ñi ngi nii dañ ñuy jaay doole nangam nangam. Te montant ñoom démb ñoo yore woon lii di tere nit ñi génn. Assane, yaa ngi fàtte moodu moodu yi daan ñëw di màggal si mbaa di tabaski, te ku ñëw doo dellu.
Waaw.
Loolu yàggul, 2023.
Yàggul de.
Ñu bëri màggal si wuñu parce que dañ leen a wax ni seeni tur mi ngi aéroport.
Waaw, ñi mu
wàcc. Wallaay am naa ci mbokk yu ñëwul yoo xam ne dañ na leen saa xoola liste baa nga aéroport, ku wàcc mara day taali. Am ñu wàcc ñu yóbbu leen direct. Ba léegi màggali wuñu. Am ñu wàcc tabaski ñu yóbbu leen direct. Am ñu tabaski bay dellu ñu téye leen. C'est la même chose.
Am ñoo xam ne ñemewuñoo, am ñoo xam ne ñemewuñoo wax ci seen xalaat, am ñoo ñemewut a takk baraasa, am ñoo ñemewut a def profil.
Te loolu yàggul. Démb ngeen ko doon def, léegi bor bi ñëw tey. Kama tadiinu tudaanu. Léegi nag da nga waroon jàng ne man de ñi ngi may fay sama bor. Ki lay fay bor bi it na xam fu muy yem.
Mais kii est-ce que fayagul nañ ko bor? Moom demal toog dong.
Waaw, mais li ciy topp la xam.
Ah, xam na la si topp.
Yii Assane, am na koo xam ne boo ko teree génn dossier ba diis. Am na ko xam am na ko xam kenn du ko téye ci naxa naxa. Am koo xam ne ba la nga koo téye fokk nga téye ci lu leer door a xam ne dossier bii de plein la. Man li ma gëm mooy kun ci bàyyi muy dem ak a dikk rek, xamal ne amaguñ ci yow luñ mën a téye. Mais kun ne bum génn, xamal ne am na luñ téye. Te xam nga Covid bi dafay jaar nag.
Waaw.
Te Mansour da koo géré woon. Mbirum ONAS dafay jaar, Mansour da koo géré woon. Te yooyu ay centaine de milliards la ñuy wax, ay 700 milliards fee ñu naan ay 1000 milliards. Yooyu yëpp nag bon day nekk loo xam ne
ah. Marème Faye, Marème moom xam nga moom it jàmbaar la woon ci réew mi, yoroon fondation bu am solo. Gars yi nee nañu fondation bi 2022 dañ ko dusindir, fondation bi amatut, nga xamante ni dusindir nañ ko.
Waaw, moo tax
benn message sax mënoo gis lu bokk sa fondation boobu, benn message.
Loolu lu ñu war a régler la. Man jàpp
mënatuñ ko régler, dañ ko dusindir.
Ah waaw, mais nañ ci def audit rek.
Non, mënuñu ko audit kay, maam bu fekkoon ne da koo tëj.
Waaw.
Wala muy bàyyi na. Su boobaa bu gars yi ñëwee mën nañ koo tijji, ministre bi fi nekk, ndaw si soxna si fi nekk continuer ko, wala ñu audit ko, mais da koo dusundur. supprimer lépp.
Mais mënoon Nañoo, waaw, mënoon nañoo convoquer personne ya ca newoon. Ñu enquête leen ne leen yéen fondation bi nu mu daan doxee.
Mais ko yoratul message, yoratoo dara, waxi kese bu gars yi tubaab du si tëj kenn.
Ah mais bu leerul, xanaa xamoo yow buñ ne la nangami million diw dugal na ko fii, suñ la laajee noo def ba dugal ko xamoo ko, dañ lay jàpp. Maanaam Ñàkk a leer gi ñoom la dul arrangé.
Mais luñ disoon Ndour mënatuñ ko see topp.
Ah bon?
Waaw.
Ah bon, peut-être xew ma, mais en tout cas man jàpp naa ne nii ñu bëgg a bàyyee Affaire fondation, jabaru président bu ñëw ubbi sa fondation, def ci ay milliards, saax saaxe ko, bu la neexee nga dem.
ñu indiwaat fondation bi.
Man pour man loolu dañ ko war a réglementer. Dëgg la, bu fekkee jabaru président dafa war a am fondation, nañ ko tegal ay conditions ak i charte yoo xam ne Yóbbu ko assemblée, ñu koy voté, xaalis biy dugg ñu xam ko, luy génn ñu xam ko, su paree ñu audité ko, bu amee fay ñu àtte ko.
Yóbbu ko assemblée, woteel ko ko.
Mais munul nekk benn bànqaasam bu libre boo xam ne day mel ni président parallèle à côté, yore ab gouvernement wam di def lu ko neex ci xaalis. Bu demee bay jeexal maasale ko. Bu Abdou Diouf jàlloon, bu Abdoulaye Wade jàlloon, bu Macky Sall jàll, président Diomaye sax maa ngi gis soxnaam yaa ngi commencé séddale gars yi naan leen ah attention.
Waaw, ñooñu moom Ñooñu moom jàmbaar lañ.
Waaw, ñoom it nañ moytu. Waaw, nañ moytu, déedéet, nañ moytu, mais erreur la, nañ moytu.
Sama yimpaañ lañ.
Ceeb yi moom teel na lool ak suukar si, wala bu ñu koy séddaleeti nañ ko def ci sutura.
Nañ ko def ci sutura.
Waaw, bañ koo fësal.
Kon daal Mansour Faye ak ki nga xamante ni mooy Marème Faye. Marème kon bi ñuy jàpp nit ñi di leen tëj ak di leen ñuy rey ay nit ak yooyu, deret ji bari.
Waaw, dara méttiwul woon.
Am ñoo xam ne dañ daan jooy naan Marème ñi ngi koy ñaan na wax ak Macky Sall.
Wallaay.
Xanaa yooyu da daw ko gis moom, ndax kii dañ ko demal toog léegi dënnam jóg.
Kese kenn woowagu ko.
Kee nag dañ naan dóor na ngi dëj dëj yeeg ñuy jël di suuli hôpital, loxo yi dagg yi.
Wallaay, gars yi di interpellé mais déggul woon. Maa ngi fàttali bi soxna si Sonko si naan ko Marème jigéen Te da ngaa am ay doom, am jëkkër.
Ndeysaan. Cey àddina.
Bàyyi ci xel nangam nangam, wax wax, mais malheureusement boobu dañuy léttu ay dégguma. Moo tax pouvoir day dofloo nit.
Ça day def.
Waaw, ku ko ci yoreti daal del bàyyi xel sa bopp bu baax. Lépp looy def na leer. Te nga di ko teg ci ak dëgg, ndax ëllëgee kiy topp sa ginnaaw xamoo kan la. Te bu ñëwee pour mu am accès ci yow du dara. Parce que pouvoir boo ci génnee yàgg ñëpp ay yem. Da ngay faible.
Ndeysaan.
Te kiy topp sa ginnaaw day am doole. Fu ko neex mën na la faa yóbbu. Moo tax gis nga ñoom jë demul def benn résistance, dafa ne koo yaakaar Yàlla rek la yaakaar.
Lay ndeysaan.
Dañ ñuy jaay doole, kon ñoom amatuñ doole.
Amatuñ doole. Mansour Faye doon na def conférence de presse mais waxut.
Waaw.
Gis nañ fa Farba daan toog. Fa lay toog. Maam waa APR daa fi ne nii seeni conférence de presse yëpp. Saa maam ku am jafe-jafe rek dañ naan la ñëwal toog ñu defal la conférence de presse. Waxal la. Gis nañ Farba bi mu mujjee daa dem toog. Nit ña waxal ko mu jóg dem, waxut. Mansour Faye ñëw na tey. Waxut. Militants yi wala boog ñi ànd ak moom ay farandoom waxa jaay doole yi leen di xeeñ daal. Conférence de presse yi, noo gisee conférence de presse ba pare bañ a wax li xew?
Du jëriñ. Du jëriñ dara.
Yow ndeyu mbili gi.
Ah.
Yow ndeyu mbili gi.
Waaw.
Waxoo.
Ndeyu mbili gi moom gars yi dañ ko bëgg maanaam dalal xelam. Est-ce que xam nga am na conférence de presse yoo xam ne du ndeyu mbili gi ci boppam moo ko bëgg a def. Mais entourage bi ñoo naan la génnal wax.
Na nga teew.
Soo waxul dañ lay sacrifier. Da ngay génn wax. Parce que Sonko bi mu ci tollee da daan wax. Léegi su ko defee yow foog nga ñëw, mais amugoo loo mën a wax parce que yow waxuñ lu ñuy doy. Yow dañ ne la bul tukki rek. Yow boo ci woon di wax looy wax, yow mënoo wax. Mais comme dañ naan la boo waxul ñu sacrifier la, ñëwal. Boo wanee ne bon, bu dee am nga avocat yu am conseil, danaan la bul teel a wax. Parce que mën ngaa wax dugal sa bopp. Xam nga Farba premier sorteem, Farba ñaari sorteem yépp daf ci wax loo xam ne da koo dugal. Moo tax yii situation boo ci tollee bul teel a wax, neel dégg ba xam liñ lay toppee nga door cee communiquer yow, mais bul jiitu ki la woo. Léegi nag comme entourage bi dañuy bëgg a dalal sa xel, dañ naan la génnal ñu def conférence de presse, ñu jéebaane leen yuuxu. Su ko defee bu ñuy jéebaane yow da ngay toog déglu. Mais man jàpp naa ne du jëriñ dara.
Du jëriñ mais nag demoon na OFNAC de. Moom bi nguur gi daanoo moom moo njëkk a dem OFNAC.
Waaw, déclaré li mu am.
Déclaré, wane ay affaire, mu ne si lu mu leer nañ, gaa yi bindoo ko kayit mu dem ñibbi xolam sedd guy.
Mais bi muy nekk aux fonction defu ko woon. Maanaam jamono bi ñu doon wax ne dañ ko bëggoon a woolu, boobu dafa waxoon ne du fa dem, mënu. Ah, xëy na nag day wax ne wàcc naa. Comme wàcc naa, amatuma garaat, bàyyil ma dem leeral li ma am, ne leen man lii laa am. Man jàpp naa ne loolu lu baax la. Léegi nag loola comme moom dafa yóbbu woon déclaré OFNAC, téye na ko. Bon, na jàpp ne loolu lañ koy doy rek, na jàpp ne OFNAC jot na ci dossier woom, càmbar na ko. Léegi dañ ko war a woolu rek laaj ko ko, na ko bañ a réyalagum en attendant.
Am na.